Dagg du bari. Waaw.
Ndax lan?
Parce que plus mbër yi di nekk ci stade bi di def ay erreurs yu ñu leen di daggee. Mais boo xoolee seen temps de préparation bi.
Dafa gàtt.
Dafa gàtt. Pour ñu dagg seen xaalis, man gëwma ko. Après nag, on va aller vers le CNG, demander, parce que réunion am na ci kanam. Demander xool ndax nan la demee, lan lañ leen dagg, nan la condition yi ci lii bi, ci wàññi heure bi. Lan lu baax la ñu jural gum. Ñu xool bu dee lu ñuy yokk la, ñu yokk ko. Waaw, ñu xam ne aussi ay doomu aadama lañu, dañoo yor xel di xalaat. Te ñoom promoteurs yi dañuy wax ni dañuy yëngu ci événementiel. Événementiel nag, ku ko mën war a mën innover.
Innové, waaw.
Waaw, buñ dee gars yi dañoo taxaw ci 18h30 bi. Buñ tëggee di nga jooy de. Bu Alburax tëggee.
Man lu ma jaaxal moom, lu mu gàtt gàtt bu rof ci pic.
Ñun la, Alburax la, ñun ñoo tëgg. Waaw, mais la siisu.
Mais Alburax li muy tëgg ni muy baree, moom moo nar ëpp problème ci lii de.
Moo tax man la di nga gis lu doy waar. Di nga gis lu doy waar.
Yéen da ngeen jël 4 ou 5 grands combats boole ko.
Ñu boole yamale ko foofu. Ñu def cinq combats kase. Ba pare def concert, def lu mësta am, woote yendu.
Bu 18h30 dafa gaaw de.
Yendu na nit ñi ñëw 11h ci suba, ñu añ, waxtaan, def concert foo.
Mais décision bi, jàppoo ni ministre bi war na ko mën a changer?
War na ko mën changer, mais est-ce que waa làmb jéeb du ñu xool ndax mën nañu adapté wu ci loolu? Est-ce que duñu xool ba xam mën nañu adapté wu ci loolu? Parce que aussi plus ñuy dem, plus ngay xam ni tamit gaan affaire bi metti na, mais bu ci gars yi adopté woo ba def ñoom seen ba comme ça, ñun waa Alburax nii bu ñu ñëwee ba def suñ programme, di nga comprendre ne ñun comprendre nañ.
Xam nga yow li ñu naan kër bukki dawul coow, mais yow dawoo coow quoi. Et le fait que chaque jour ñu tuumal Alburax.
Man ñun suñu dëkk, ku bañ coow bu ci dugg, ndax sama kër maam.
Ah.
Mbay ñun way xaw ma nan ku bay coow bu ci dugg, ñun ñu ngi nii.
Yéen yéenay kër coow daal.
Mais daw ma dara, mais si jàmm.
Mais ba tey ci cadre 18h30, parce que boo xoolee 18h30 keroog dañu gis le 4 avril am ñu doon ñëw sax pour seetaan ci làmb ji, mais fekk làmb ji jeex.
Waaw, fekk bokk na ci ministre des sports bi. Te aussi bi mu fa yegsee, ni ko gars yi teeroo tamit xawul rafet torop.
Non, gars yi kontaan nañ ci moom.
Kontaan nañ, waaw.
Kontaan nañ.
Dañ ko doon wan. Ñun amul yooyu de. Ñun fii ku fi ñëw buñ kontaanul dañ la koy wan. Yaa ngi dégg? Nok nga maanaam kontaanuñu, ça veut pas dire décision yeeg yooyu. Moom dégg na li gars yi di wax. Na ubbeeku. Jigéen la.
Waaw.
Suñu sœur la, suñu tata la. Wala peut-être suñu yaay. Mais na ubbeeku, jigéen la.
Man de dégg naa Gris nee na dafa fermé wu.
Dafa ferme, loolu la ñu wax. Moo ñun on n'a pas l'habitude de ça. Ñun tous les ministres des sports yi fi jaar, ils ont été ouverts vers ñëpp, rawatina ki fi mujjee muy Matar Ba.
Matar Ba.
Le meilleur ministre des sports de tous les temps.
Mais dégg naa dañ doon compal, moo tax ngeen.
Ñun ay man patriote laa.
Waaw.
Man patriote laa, mais Matar Ba c'est le meilleur ministre des sports de tous les temps. Li mu fi def ci sport gisaguñ ko ko fi def.
Dëgg la.
Ouverture bi nekk ci moom amul ci keneen. Moo taxit li mu fi am kenn amu ko fi. Parce que dafa ouvert woon vers ñëpp. Bu problème amaan ci làmb, man mii du ma xeeb. Du xeeb sama yeneen naataangoo yi.
Dëgg la.
Da leen di woo biir bureau, laaj leen seen xalaat, donte ay xale lañu. Toog ak yow huis clos, ngeen waxtaan, nga wax ko sa xalaat te amul compal. Matar Ba compalu man de, compalu ma. Je le dis haut et fort.
Non, parce que dama gis réew mi léegi boo commencé wax ci nit sax lu baax, ñu ne doon compal.
Waaye yoo fii ku ñi ñuy compal xàmme nañ leen. Ñi ñuy compal xàmme nañ leen. Waaw, ñun ay guerrier lañ. Kenn topp ñu kenn mu ñuy compal. Mais bu ñu gisee lu baax ci réew mi wala ñu gis ku def lu baax ci réew mi, dañ koy wax.
Dëgg la.
Période bi ñu toogoon di défendre Sonko gënoon metti.
Dëgg la.
Te dañ doon wax ni moom lañ bëgg a àndal. Kon nag tey ñoom bu ñu bëggee ànd ak ñoom bañ ñëw, bu ñu fi tegee koo xamante ne li muy def neexuñu, dañ koy wax.
Dëgg la.
Nañu xoolaat ministère des sports bi, na ubbi kanamam. Wax ak waa làmb ji lan la lu muy ñànga.
Parce que man dégg naa keroog ñi demoon ci jour bi ñuy kii laam ñu Gris Bordeaux nee na.
Daa fu ñaar.
Dafa fu ñaaral yokk ñaawaay bi. Femme bi kenn xamul lu muy durool.
Di nappaate.
Di nappaate.
Waaw, mais nag amul solo. Loolu yëpp rek c'est le Sénégal. Ak lu mën a am moom sénégalaise la.
Ndeysaan.
Te kilifa la nag. Ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy kontaanee. Mooy sunu ministre, mooy sunu ministre tuteur. Ci moom lañ mën a jokku ngir wax ak réew mi, ngir wax ak nguur gi. Waaw, kon moom it ñun njabootam lan. Na xam ne njabootam lan. Waaye ci biir njabootam am na fi ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne mën nañ ko njaboote moom.
Dëgg la.
Na bàyyi loolu xel.
Dëgg la.
Sunu kilifa la. Ñun njabootam lan. Mais ñun ci sunu biir am na ñu ko mat kilifa, moom mën koo njaboote. Kon na bàyyiwaat yooyu yëpp xel te xam ni xale la aussi. Waaw, moom am na lu mu mën a yokk. Am na lu mu mën a yokk. Waaw. Ay jigéen lañ, jigéen bu mu sévère torop.
Bu mu sévère.
Na mel na nekk suñu yaay, nekk suñu sœur rek.
Na ko oyofal, parce que keroog waroon na mën a ñëw stade dugg si Bu neex, ñëpp jóg, xam ne kilifa moo ñëw.
Ñëpp jóg. Matar Ba saa yu duggee stade ñëpp jóg.
Ñëpp jóg.
En plus nga nekk aussi jigéen tamit.
Moo ko liggéey, moom moo ñu ko liggéeyal, mais ministre bi daal ñu ngi koy wax ni na xoolaat rek.
Waaw.
Ñun njabootam lan. Waaw, bu ñu kenn jaxase ak moom. Bu ñu
Kon mën nañ xaar waxtaanaat am ci heure bi nga xamante ni parce que boo xoolee même bàkku yi léegi dafa.
Ah, ñi ngi xaar, gëm nañ ko. Non, baaxu yi dafa sedd, dafa sedd.
Mais bu Ama Baldé di bëree waree bëree. Wala Modou Lo waree bëree.
Waaw, yooyu yëpp tamit ci lu ñu yóbbu, parce que ñun ñu ngi naan dañu war a professionnel tamit.
Ah.
Mais loolu yëpp rek parce que aussi Buuba benn événementiel wala benn événement boo xamante ne ça dure de 16 heures à 22 heures wala à 21 heures amul fenn.
Dëgg la.
Dañuy xool événement wu 6 heures de temps amul fenn ci àdduna. Nañuy xoolaat.
Heure bi.
Waaw, certes nag sport de combat yi ci àdduna fépp guddi lañ koy def. Mais ñooñ dañ organiser, dañ yaru.
Waaw.
Ñooñu bu ñu paree ku ci nekk da ngay génn ñi bi, ñooñu dañ comprendre ne sport la ñuy def. Mais ñun fii defuñu sport, daf ci am ñoo xamante ne xamuñu li ñuy def, xamuñu ko, ñoom xamuñu ñun li ñuy def lan la.
Dëgg la.
Moo ñooñu ñooy waral des fois ñuy am nu ñuy xoolee di ñu stigmatiser wala ñu ñuy caricaturer. Te ñun bokkuñu foofu, nekkuñu foofu. Déedéet. Nag xale yi nekk ci làmb yaru, mbër yi defal communication bi. Wax ak xale yi ñu professionnel, billaahi. Làmb mën naa jar. Ci ay mbër sol costume toog jàkkaarloo waxante lu leen neex, làmb ji jar.
Dëgg la.
Parce que affaire bi du ay xeex. Ci jëf ji la, détermination la, daa am lu ñuy xool ci mbër mi xam ne kii day ñëw ci bis bi. Waaw, te Ama Baldé ak Franc wane woon nañ ko. Xeex bi rek a ko yàq.
Dëgg la.
Waaw, kon nag nañu góorgóorluwaat, mbër yi xoolaat la façon de communiquer. Supporters yi ak ñiy simol xam arrêté. Policiers yi arrêté leen, policiers yi benn dimanche. Bu nu bëggee arrêté ñiy simol dinañ ko arrêté.
Dëgg la.
Police Sénégal. Bon.
Lu ñu bëggul de.
Police Sénégal la ñu police Sénégal Police Sénégal ñoo am ñoom Cobra.
Xanaa lu ñu bëggul. Waaw.
Waaw, police Sénégal. Moo ñoo am ay El Hadj Baye Cheikh Dramé, ñoo am ay ñoom Seck, ñoom Tamsir, ñoom Pif.
Dëgg la.
Ñu doy waar laa la wax, ñoo xamante ne bu ñu bëggee yëngal kenn du, bu ñu bëggee jug kenn du yëngal.
Dëgg la.
Moo
Nañ ci bàyyi xel.
nañ ci jàpp, xam naa leen de, xam nañ leen de, ay alkaati ñoo ci toog, ñoo si mën.
Loolu dëgg la.
Mën nañ dugg ci biir xale yi xam ñiy def li ñuy def, ñu yëkkati leen fa laa la wax. Xam naa ci dara, simple leen, yàgg nañ ko def.
Simple leen. Dëgg la.
Ñu fekkee ñun Grand Dakar lañ dëkk.
Keroog ci bés boobu ba tey ñu am suñu ñaari sœur yoo xamante ni ñu ngi fële ca jàmm gën ñàkk seen bakkan lépp ci làmb ci li nga xamante ni mooy soog wala dara jeexee la ba ñuy ñibbi.
Waaw, loolu bi làmb ji jeexee ñuy ñibbi la. Waaw, loolu nag dogalu Yàlla la.
Dogal.
Waaw, da ngay xam ne nag Buuba des fois nag waaw mbir dinay am, mais gars yi bu ñuy tëb dogalu borom bi. Dund dafa am dee. Sunu borom xalaxal mawta wal xayaata dunya la wax. Dee la njëkk a sàq soogu sàq dund.
Soo ko sàkk dund.
Dee ci àdduna la bokk, ci life la bokk, ci dund doomu aadama la bokk.
Kenn mënu ko cee dindi.
Daa am heure bu ko borom bi dogaloon fii nii nii ci man du ma rëcc ci seconde bi may waxee.
Dëgg la.
Dafa am heure bu den bu fekkante ne nekkuma fii. Heure bii bu doon man ci laa waroon dem wuy ji ko. Fu ma mën a nekk dama koy wuyu. Bu ma yéegee ci scooter wuyu ko, bu ma yéegee ci avion wuyu, fu ma mën a yéeg wuyu ko.
Dëgg la. Dëgg la. Billaahi.
Nañuy njëkkee loolu.
Dëgg dëgg la.
Ba pare ñu ñaanal ñi dem. Yàlla xare leen aljana. Ay xale lañu. Nekkoon ci àdduna. Bokkoon ci xale yi gënoon a fës ci seen kàcce. Àdduna tollu foofu. Yàlla na borom bi xare leen aljana, ñu yeggalee seen ndaw aljana ci barki yonent Yàlla Muhammad.
Amin waay, amin waay, amin waay, amin waay.
Ñi ngi masawu Laurent, ñi ngi masawu Liis, ñi ngi masawu waa jàmm gën yépp. Di leen wax ni c'est la vie, lii mooy àdduna.
Ndeysaan. Dëgg la.
Jékki léeg-léeg borom bi day jékki-jékki jël loo xam teg ko sa kaw, nga foog ni yow rek existé.
Dëgg la.
Boobu fekk na déedéet, am na ñeneen. Ñun semaine passée la man la sama xaritu benn bakkan génn àdduna, xam nga ko.
Ndeysaan, ndeysaan. Baye Ndiir, Baye Ndiir sa xarit.
Baye Ndiir doon champion, doon borom jom.
Moo nekk sa profil sax.
Moo nekk ci sama profil WhatsApp.
C'est vrai.
Am jom, gëm boppam, nekk xale bu ndaw, yor ay raxam.
Baye Ndiir di ko jaale bu baax. Dëgg la. Dëgg la.
Yóbbu ay raxam ñu dem tukki te sunu moroom la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Doon jàmbaar, nekkoon yaakaaru yaayam. Gis nga ni mu demee.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Baye Ndiir.
Bin korité ba ci suba gi, xaw ma ba ci ginnaaw suba gi lan dem ci dëj ba, dem Touba jébbal ko Sëriñ Touba.
Ndeysaan. Ba ci ginnaaw suba gi xaw ma suba gi, waaw. Ci ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na ko borom bi xare aljana.
Amin waay, amin waay, amin waay, amin.
Àdduna mel noonu, kenn du rëcc ci dee. Te gaa yi bàyyi bu nit génnee àdduna, des fois ñuy am yenn xeetu kàddu yuñ ciy seere.
Dëgg la.
Kàddu yooyu du rafet. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Billaahi.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ay doomu aadama lañu te ñun ñëpp ñoo far. Nañu bàyyi xel doomu aadama léeg-léeg bu génnee. Gaa yi dégg naa boroom xam-xam yi di wax ni seede bu rafet lan soxla ci moom. Te seede bind la, seede wax la, seede lépp la. Nañ bàyyi xel te ñu bëggante rek.
Nañ bàyyi xel te xam ni àdduna jeex na ba pare.
Day dama ne la lii du fi bàyyi kenn.
Du fi bàyyi kenn.
Lu yóbbu Seydina Mohamed, yóbbu ndey ak baay, du ñu fi des.
Billaahi. Yóbbu ndey ak bàyyi, yóbbu Seexul Xaddim suñu yaakaar ji, ñëpp.
Waaye yow yóbbu ñëpp, amul ku fi des.
Fu mu fi Ñu baax ñi dem nañ, billaahi.
Ñu baax ñi dem nañ. Sunu maam Abdou Aziz Dabakh, ku ko gën.
Billaahi.
Wuy ji na. Serigne Saliou.
Wuy ji na.
Foogu man bi may nekk xale, damaa jàppoon ni Sëñ Saliou du fi jug.
Ndeysaan.
Pour wan la rek, ma boobu xamuma. Bi ma juddoo ba comprendre, ba màgg comprendre, laa xam ne ndekete nii rien n'est éternel.
Rien n'est Billaahi.
Tout est éphémère dans cette vie. Nañu bëggante, nañu jaamu Yàlla, nañu rafetal suñuy diggante. Àdduna amul solo.
Amul solo. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo pour ñi nga xamante ni amaana bu nit demee wala yenn yi mu ngi ciy am, ñu xam ne xale yooyu suñu borom moo leen soxla ci seen heure ak seen waxtu moo jot, ak fu mu mënti nekk ak fu mu mënti jotee. Di ko jaale bu baax waa jàmm gën bu baax a baax. Dañuy ñëw nag xuus ba tey ci li nga xamante mooy le 4 avril. Sa raq non sa foofu faaw ñu wax parce que Non, nit ñi ñoo ni Modou Mbaye moo ñu forcé booy bii muy Cikiri.
4 avril ba tey. Kan ah.
Yaa ko forcé gars yi quoi, loolu la gars yi di wax quoi.
Waaw, xam nga Modou
Maa ngi gis nag ay sorties waa Grand Dakar di commencé def, nee nañ duñ ci maye dara de, dañ képp ku wax Cikiri lu mel dañ lay fekk ba sa biir kër.
Waaw, loolu seen problème la rek, ñoom la.
Ah.
Bon, ñoom la. Am nañ droit défendre seen mbër aussi.
Mais Cikiri
Waaw, Cikiri nag, man nee naa la du ma toog ci, bugguma di toog ci télévision wala di toog ci média di wax ak moom.
Dëgg la.
Parce que sequñu média. Bi may nekk ak moom, kenn nekkul ak moom. Déedéet.